Bismillah. Kon tey nu war a commencé karaamati kitaabu man rafaani bihi ilal jinaani mun nafaani maha mamatan qad naha nufuusa wali siwaaya saaqahu tanfiisa ila siwa nafsi intihaau mawti naha nufuusa kullaha bi fawti lam tanhuni muqaddamatul mawti wa qad rafaxtu bil baqaa'i sawti. Moo waxoon ne sama karaama, sama xarbaax mooy alquran ji nga xamee ne Yàlla yëkkatee na ma ci alquran ba keroog may tàbbi aljana. Diirub jëriñ na ma, maanaam jëriñ na ma, waaye ba noppi na daf maa yëkkatee ci alquran ba keroog may dugg aljana. Tey mu commencé ne maha farna mamaatan faatu ga nga xamee ne xat naxa jubluwoon na an nufoosa bakkan ya, wasaaqohoo te màng na ko li siwaaya mu jëm ci kurun man tan fii sa aji wuñi ja njàqare muy suñ borom. Nee ne dafa am deegoo xam ne dafa dëtmaloon ay bakkan, suñ borom far effacé dee gi. Loolu day am, maanaam am ñoo xam ne masalan maanaam wóor na leen ne tey dañoo waroon a dee, Yàlla far deega maanaam defal leen ko muy dund. Loolu ma boo koy natt rek ci accident, nit ñëpp da seen xel la muy daj mooy faatu nañ, ñi dem fekk ñu gaañu nañ, waaye kenn faatu ci. Loolu coow rek Yàlla. Léegi gis sax oto boo xamee ne bàyyi cay dugg, yaay ba ci ay njabootam ñëpp faatu ba mu des liir bu ndaw bi. Loolu yëpp Yàlla moo xam lam ci dem lay la si. Léeg-léeg nga gis noonu ko gisee ci yeneen barab yëpp, nga xam ne ñëpp danañ faatu ba waaye nag ki ci gën a ndaw moom dara du ko jot. Yàgg ngeen di gis oto bu accident, ñu bëri faatu ca, baay ja faatu, yaay ja faatu, ku ne faatu ba mu des doom ja. Mu ngi doon nee na nag dee gi nga xamee ne moo dëtmaloon bakkan yi, suñ borom far na ko, waaye man mi nga xamee ne maa ko ñaan mu far ko, dégg nga, da koo màng mu jëm ci keneen ko bokkut ak man. Maanaam doonuma daal kuy def lu ñuy wax moor, muy faatu mukk. Moo tax ne maxaa far na ma maatan dee gi nga xamee ne xat naxaa jubluwoon na an nufoosaa, maanaam bakkan yi, waaw, maanaam sama bakkan ci boppam, dee gi nga xam ne da koo jubluwoon war koo faat, nee na suñu borom far na ko, doonatuma kuy faatu. Kon moom ku waroon a faatu la, waaye kon dañ koo dindil faatu ba nga xam ne léegi faral nañ ko. Nit ki sax même dañ koy kale, am tey nit mën naa tawat, nga ñaanal ko Yàlla kal tawat gi, maanaam tawat gi du tene mais du métti, waaye day taxaw. Même ba ci ëmb sax noonu la mel, ëmb maanaam ëmb day kale. Nit mën naa sëy ak nit ba sonn amul doom, fekk ëmb bee kale, mu dem sëyaat ak keneen rek ëmb ba dindeeku. Waaw, su jax santo góor googu rek bu ci amee doom, doom ji kee da ciy bokk, kee bokk ca, waaye du tee nag kee mooy bàyyam. Ëmb day kale, tawat itam noonu lay kale, dee noonu lay kale. Léeg-léeg Yàlla rët ne kii war naa dee tey, waaye musal ko ca deega, kal deega. Waaw, kal deega. Suñu blaat mu baax mi defoon na ko. Benn bis dafa mosoon a ànd ak benn xisa la bu gudd la sax, waaye talxis rek. Benn waaye ci otom bi am ku muy siyaare. Ba mu demee nag, xam naa waa ji tëdd ci ron oto ba rek, am benn gune goo xam ne dafa tëdd ci benn ron oto bi nii rek. Xam naa ne ba ñuy départ gisuñ ko, oto bi daal di koy fàdd, mu faatu. Sëñ Blaat daal di dugg moom ci néeg bi ñaan boromam, ndax loolu kat kon danañ wax ne Sëñ Blaat ko rey wala nangam, ki mu àndata ko rey nangam. Ñaan boromam maanaam mu kalal ko ruu gi, maanaam ñaan ko ci boppam mu kal ruu gi. Loolu mooy kal ruu gi, nga xam ne waa ji dekkiwaat na, waaye dañoo kal ruu gi. Waaye même sax dafa faatuwaat, waaye ci accident la faatoo, Dakar la faatoo ci accident. Waaw, xam nga tey oto ko faat doon, waaye nag dañ doon wax ne Sëñ Blaat oto ma ko fàdd, te loolu ñaawteef bu rëy la, rawatina ci ab sëriñ bi mel Sëñ Blaat. Mu ñaan Yàlla mu kalal ko ruu gi, waaye du tee waa ji maanaam dund na dund na dund na ba lu soob Yàlla. Benn bis muy dawal oto Dakar rek accident faatu, foofu la ñàkk bakkan. Kon Yàlla dogaloon ne maanaam moom ci accident lay faatoo, kenn mënu ci dara. Waaye nag lii moom Sëñ Blaat dafa ñaanoon Yàlla mu kalal ko ruu gi, muy noonu. Kon maxaa far na ma maatan dee gi nga xamee ne xat naxaa jublu woon na nufoo saa sama bakkan, wasaaqoxoo màng na ko li si waaye mu jëm ci kuduman tan fi saa aji wuñu ji njàqare. Dee gi ma dët ma loon daal Yàlla màng na ko moom mii aji wuñu njàqare, ndax dee ku ne xam ne ne njàqare la. Kon Yàlla bu ko wuññee nag loolu alhamdulilah. Intaha u dana jublu mawtin dee ilaa siwa nafsi daw jëm ci feneen fu bokk la sama bakkan. Waaw, naxaata dana jublu an nufoo sa bakkan yi kullaha yëpp bi fawti ci jëlee leen fi, ci faat leen, maanaam faat leen. Nee ne bu dee sama bakkan moom kooku dee du ko jublu mukk. Waaw, du ma faatu mukk, sama bakkan du faatu mukk. Waaye nag mboolem bakkan yi moom dañ leen fi jëlee ala kulli haal, waaye man nag sama bakkan kooku dee moom du ko jublu mukk di fi jëlee. Waaye mboolem bakkan yi dee moo leen fay jëlee ñi faatu ñoom ñëpp. Lam tanhu nii du ma jublu muqaddamaatul mawti lu jiitu dee. Loolu ku ne xam na ko, sukuraat.
Feebar ñi la yóbbu ci hôpital. Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ku jàng histoire am ni mu faatoo da ngay xam ne moom la, maanaam xamoon na ne day dem, ndax koo xamee ne maanaam day tëju samedi gi, dimanche gi ba si ëltini gi. Waaw, kuy faatu ba noppi di tëju ji te wax leen bu kenn dugg ci nii bi, ko xam nga ne kon day dem. Bokk na ki nga xam ne moom day feebar ñi di ko teg ci nii bi, maanaam di ko surveiller, waaw, lu mu soxla ñu indil ko, fu mu bëgg ñu yóbbu ko fa. Bokk na ko, waaye kii moom moo tëj boppam. Waaw, moo tëj boppam ci boppam. Waaw, moom la soob ba nga xamee ne la muy liggéeyal Yàlla yëpp jeex na takk, dégg nga, mu dugg ci kees yi. Waaw, xisa bi dafa gudd, waaye daal nee ne du ma jublu mu ko lu jiitu dee, feebar yaag ya caaju yëpp, waaye dee gi moom xamoon na ko ba tax na sax dafa tëjoon moom Sëñ Tuubaa. Waaw, ku dul Sëñ Tuubaa moom doo tëju, dañ la yóbbu ci lalu hôpital yi, ñëpp di la xool, di la gis, di la faj, wala ñu dugal la sa néeg, ak ku ñëw xool la. Waaye Sëñ Tuubaa war a wuy ji boromam, dégg nga, ba noppi nag di tëju di fatu, war nga xam ne kon kooku lam tanhu li muqaddamatul mawt. Waqad rafatu tambir moom yëkkati naa sawti sama kàddu ca kaw bil baqaay ci desal ko. Lii kon max naa lii mu wax, maanaam kon ñun leer nañu ndax bind na ko, yëkkati na kàddoom ca kaw. Ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa ba léegi bi doonut ku faatu. Waaw, mel ni ab nangam bu faatu rek ñu suul ko, ñëpp fàtte ko. Déedéet, Sëñ Tuubaa du faatu mukk ba ilaa yawmil baxs. Waqad rafatu bil baqaa'i sawti, waqad rafatu yëkkati naa sawti sama baat sa kaw bil baqaa'i ci desal ko, yéen ñëpp ngeen di ko dégg wala ngeen di ko gis ne man Sëñ Tuubaa lu jiitu dee du ma dal. Waaw, loolu ñëpp gis nañ ko, lu jiitu dee du ko dalul ko. Te xasida gii di Xaatimatu Munaajaati wax nañ ne biñ fekkee mu wuy ji boroomam, xasida gii lañ fekk ci dënnam, te moo wax lii, moo wax lii. Mawtu la si na dee ak gaa ñi nga xamee nag kaa ba doon yi ñoo doon jànkuwanteeg man, kooku baddalu moo wettee min mawti nafsi deew sama bakkan, maanaa ani kon nag déet di ma jublu jetlu genn aji dagg sante naan lu tax nga wax lii. Xam nga sëñ bi day tontul boppam lii mu la wax ne dee di ma jublu, danaan ah lu tax kon Yàlla wax kullu nafsin saa'iqatul mawt ak yi caaju yëpp, bakkan bu ñam dund dana mos dee, bakkan bu dund dana faatu te dootu dellu si. Mu ne ah maanaam man faatu gi ma waroon a faatu Yàlla da koo jël teg ko ña doon jànkuwanteeg man ci tukki bi, maanaam métti ci tukki bi mooy sama barsàq, mooy sama dee. Loolu moo wax ci bax baxa amatani xataa daqaltul barsaqa, Yàlla faat na ba ma dugg barsàq. Maanaam loolu lam ci jëlu mooy tukki bi da koo jàppee barsàq, moom mel na ni ku faatu bu ñu dugal ko barsàq. Amatani xataa daqaltul barsaqa fa liyaab an kulli soo in barsaqa. Kon nag na nga dox sama digganteeg lépp lu ñaaw def ci ab ciiraay. Kon ñi doon jànkuwanteeg man, maanaam sama dee gi ma waroon a faatu, maanaam Yàlla moo ko wettee këpp ko seen kaw, man du ma faatu. Te kenn kuy dagg sante kooku du ma jublu, kuy xuloo kuy werante kooku du ma jublu. Moo tax man mawtu la siina deexu gaañ nga xamee ne kaa badooni ñoo doon jànkuwanteeg man, baddalu moo wettee min mawti nafsi deexu sama bakkan bi, maanaa ani déet di ma jublu jaddalu genn aji dagg sante. Tursi sama pakk anil mawti gi dox sama diggante ak dee, baqaaullaahi. Lii ba tey da lay firi rek mbir mi mooy desug Yàlla. Ab xaaniya kon nag saxal na ma fi allahu Yàlla li wàccillaahi ngir jëmmam ji moom Yàlla. Nee na bu fekkee am naa benn pakk boo xam ne moom lay dàqee dee, moo dox sama diggante ak dee ba doona ma koy faatu, mooy Yàlla mi fiy des. Su fi Yàlla desutoon Sëñ Tuubaa day faatu, waaye moom ni fi Yàlla di desee noonu la fiy desee, ni fi Yàlla di desee. Maanaam fu ne feeg yaa ngi dégg turu Yàlla, masalan ñi tudd Yàlla, Sëñ Tuubaa kenn du ko fàtte. Feeg yaa ngi dégg ñi tudd Yàlla, Sëñ Tuubaa kenn du ko mos a fàtte. La ko Cheikh Ibrahima Diop Almasaari waxoon rek, tudd la moog tudd Yàlla yem, tagg la moog tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ngi noonu. Kon sama pakk bi dox sama digganteeg dee mooy Yàlla mi fiy des. Kon Yàlla mi fiy des moo ko dugal ci biir desam nga musal ko ci dee, ndax Yàlla moom ku ne xam ne du faatu, kon mu musal Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne Yàlla sax daf ma fiy saxal ngir jëmmam ja, ngir moom, maanaam saxalul fa ngir sama bopp ngir nagam, waaye daf ma fiy saxal li wàccillaahi ngir jëmmam ja rek tax mu saxal ma fa. Kafaani ya fegal na ma albaqi, Yàlla mi fee sax te du faatu, pour Yàlla yoroog lay jëfandikoo muy albaqi. Almamaata dee sarmada faw. Xam nga léeg-léeg nga dégg ci histoire ñi ne la nangam kat deexagul, ku mel ni Idrissa, ku mel ni Insa, ku mel ni nangam lépp, ku mel ni Xadir, ku mel ni Cheikh Omar Fouti, ñoo ñëpp da ngay dégg ci histoire ñi la faataguñ, ñi la faataguñ. Léegi mu bëgg laa waxal na nag man doonuma koo xamee ne adduna day tukki rek ñi ne damay faatu, waaye ñii ñëpp nga dégg ñeen la faataguñ, moo xam ñi ma la tuddal léegi, maanaam bu Yàlla wala buftu ba ñoom ñëppay faatu, donte léegi nag faataguñ, waaye ñoom ñëppay faatu. Waaw, ñëpp dañ faatu. Léegi mu bëgg laa xamal ne man nag moom dama dul faatu foofu, ñi wal buftu ba bis pinc taxaw ñëpp ci am, man ci boppam dama dul faatu. Waaw, kon kafaan yi fegal na albaq Yàlla mu fee sax te du faatu, almamaata faatu sarmada faw. Taw bi baqaa iya des gi mu fiy des.
Yesuru day bégloo ahmada yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te nee ne sax des gi ma fiy des, loolu yonent bi moo ko nangu, Yàlla moo ko def, waaye yonent bi nangu ko, kontaan ci lool, doona ma koy faatu. Sëñ Tuubaa mi ngi fi ba léegi. Nafaani jëriñ na ma, walam yedduro nii, te mosul maa lor, wala yedduru nii, te duma lor. Kulli sama lépp xaw wala mooy wékk naa ko àndi ci Yàlla. Si ba tey nekkul Yàlla, nekkul Yàlla, ndax ku jël sa lépp wékk ko Yàlla, kooku nekkuloo Yàlla, ndax Yàlla jëlul daraam di ko wékk nit. Kon nit ku mel ni Sëñ Tuubaa boo jëlee lépp wékk ko Yàlla, kon kooku du Yàlla. Kon Yàlla daf maa jëriñ ba noppi te mosul maa lor, te duma mos a lor. Loolu firiloon naa la ko. Maanaam lépp loo xamee ne saa bu noppee lor goo xam ne saa bu noppee njëriñ nga ciy jëlee, kooku tuddul lor, kooku tuddul lor. Mu ngi mel ni wurus rek. Wurus saa bu noppee nit ñi mën koo jëriñoo, ndax buñ koy segg di ko dugal ci taal bi di ko lakk, kooku xoobit yi, teggit yi moom la ñuy dindi, ndax amul solo, amul njëriñ, amul njëriñ, amul benn njëriñ. Léegi nag dugal bi ñu ko dugal ci taal bi lakk ko ba noppi, kooku nag day wane na rek day gën a am njëriñ. Kon mer yonent yi seen natt yu noonu la, seen natt yu noonu la, moo ko wurus rek ñooyam. Ba ci awliya yi seen natt yu noonu la. Maanaam lépp lu leen Yàlla nattu nga xam ne lii buñ ci bayee ko njëriñ la leen di jural, kooku du tudd natt, du tudd aw lor. Donte sax jamono ja ña ngi doon yëg méttitug lor leen ko Yàlla teg, waaye bu noppee ñi gis njëriñ la, kooku dañuy fàtte lor la. Moo tax loolu moo tax nga dégg maa la Yàlla jëriñ na ma te mosul maa lor te doomu mosa lor, te sama lépp wékk naa ko ci Yàlla. Kursi sama pakk anil amraadi gi dox sama diggante ak tawat yi, wal mamaati ak faatu. Baqaa u mooy des gi nga xamee ne dégg nga moom la fiy des. Ansi mii moom mi nga xam ne mooy ki ma musal mina samaati ci ndokk noon yi, ci ndokk. Samaatu mooy ñaw, lu wolof xam na ko. Waaw, diw dara dal ko da nga ne xamoon naa ko faatu na, fii la doon nangam, fii la doon nangam, mel ni Sëñ Tuubaa rek. Xam nga tey fu ne ni si faatoon ci géej gi nga dégg ndokk yi da doon dëgër dëgër lu bopp, naan day nangam, day jihaar, day nangam. Waaw, mënoon naa weddi Yàlla, mënoon naa nangam rek. Faatoon ci géej gi rek ñëpp danañ ko ndokk, kooku mooy samaat. Waaw, diw ñaw xamoon naa ne dana ko dal. Moo tax mu ne su fekkee am naa benn pakk bu dox sama digganteeg faatu ak tawat. Faatu ku ne xam na ko, tawat nag mooy lu jiitu faatu, ndax nit ku ne su fekkee deexoo yenn dee yi, ala kulli haal moom booy faatu feebar dana dikkal, moo xam feebar yu gaaw yi, feebar yu yéex yi. Am na koy tëdd ci lalu hôpital at, 2 at, am na koo xam ne 30 at mi ngi ci lalu hôpital, liggéeyut, mantu lekk bu suur, mantu naan ba lu mu def dañ ko ko defal te mantu faatu. Am na koo xam ne day dem julli ju tisbaar ñëw toog rek ñu ne faatu na, feebar ko fi jëlee, feebar bee gaaw rek. Nit kuy faatu da nga feebar ala kulli haal, ndax loolu mooy lu jiitu dee. Dégg nga, mooy mbugal mu jiitu dee. Am na ñoo xam nag tawat googu boo gisee Yàlla di ko wàcc nit ki, am na ñoo xam ne mooy raxas seeni bàkkaar. Am na ñoo xam ne bala ñuy faatu Yàlla leen nattu feebar, nattu feebar ay at, waaye buñ faatoo rek mooy seen raxasug bàkkaar, mooy suñu borom du leen hisaab seen bàmmeel ëllëg yemal xiyam gi noonu. Ñoo xam ne kon seen tawat lu muy métti métti Yàlla mooy raxas seen bàkkaar ya. Sama pakk bi dox sama digganteeg tawat ak faatu mooy sax gi fi Yàlla di sax te musal ma ci ndokk noon yi. Man kenn du ma ndokk naan ñaw, xamoon nañ ne dana faatu. Allama nii xamal na ma xawdihi ci ak womat gi mu womat illa yaa jëmee ci man albayta kaaba ga, raafi an mbir moom muy aji yëkkatee biye ci man nga almardiya la nga xam ne mooy lu ñu gërëm. Nee na Yàlla ci boppam moo ma xamal ne ma man Yàlla womat naa jëmmi kaaba gi jëme ko ci yow Sëñ Tuubaa. Ay lépp loo xam ne gërëm naa ko man Yàlla yëkkati naa ko jëmee ko ci yow, lépp yëkkati naa ko jëmee ko ci yow. Allama ni xamal na ma xawdihi ci ak womatam illa yaa jëmee ci man albayta néegab Yàlla kaaba ga, raafi an muy aji yëkkatee moom Yàlla biyee ci sama jëmm ji almardiya la nga xam ne mooy lu ñu gërëm. Lépp lu Yàlla gërëm Yàlla yëkkati na ko ngir sama jëmm ko ci man. Waaye rek Yàlla moo wommat kaaba gi xamal ma ko man Sëñ Tuubaa ne kaaba gi wommat naa ko jëmee ko ci yow. Mu ngi noonu kon. Tegaat ci ne laa sakka amul sikk sàkk ci kaw ni ya nekk gi ma nekk amiin ànd ak ku ñu wóolu ko fii ci biir kaaba ga, wa bil kitaabi ak alquran wala amin ak ku ñu wóolu ko. Ne amul sikk sàkk bi Yàlla womatee kaaba gi indi ko ci man, amul sikk sàkk ne yonente baa nga ci biir, alquran ngi ci biir, Jibril la ngi ci biir. Amin gu njëkk mooy yonente bi, kitaab mooy alquran, al amin gi mooy Jibril, ñoom ñëpp ngi ci biir kaaba gi. Moo tax mu ne laa saka amul benn sikk sàkk ci kaw ni ci nekk gi ma nekk nga bil amin ànd ko ku ñu wóor ko fii ci biir kaaba gu Yàlla woo mat indi ci man. Bil kitaab bi alquran ma nga ci biir, wala amin ka ñu wóolu ko Jibril ma nga ci biir, ñoom ñëpp ñu nga ci biir kaaba ga. Dell tegaat ca mallaka ni moom loonu ma al aminu ka ñu wóolu ko, al amin ak ka ñu wóolu ko. Taaba baaqin téeréb Yàlla mi fee sax te du faatu, jaa ani kook indil na ma moom alquran at taaminu sécurité. Nee ne bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam cër bi mu amoon ci alquran Jibril am ko ci alquran. Xam nga Jibril moo doon wàcce alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yonent bi ci moom lañ ko wàcce, moom téere bi. Yàlla ca la bay ko jaar ci Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na nag bu dee Jibril ba mu ca amoon, yonent bi cër ba mu ca amoon, moom mi ñu ko wàcce ca moom ak Jibril ma ko doon indi, ñëpp nee nañ ma may nañ la alquran, moom loo nañ la ko. Ne alquran sécurité bi nekk ci man yëpp moo ma ko may. Leen gis ma am ko ci sécurité rek, alquran ci laa ko jëlee. Moo tax malaka di moom loo na ma al aminu ko ñu wóolu ko di yonent bi. Al aminu ak Jibril li ñu moom loo mooy kitaaba baaqin, téere bi Yàlla mi fee sax ba faw tadu faatu. Ani téere boobu indil na ma taamini sécurité. Kon ñoom ñëpp moom loo nañ, ñëpp moom loo nañ ko. Sëriñ bi Yàlla jox na ko alquran, Jibril jox ko alquran, yonentu sallallahu alayhi wa sallam jox ko alquran. Ñëpp kenn ku nekk da ko jox alquran joxin woo xam ne amul sikk sàkk.
Xasida googu yem na. Bu dee xaatimatu munaajaat bi ñu baaxoo di jàng nag, moom dafa am tarjumaan ju yaatu. Bii nii lu ko indee rek, wa allamaka maa lam takun ta'lamu rek la ko tënkee. Subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi. Bi la insate moom muy borom tedd ga amaa yi si foona walis lépp loo xam.